Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 18 ci weeru kori ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 19 ci weeru mee ci atum 2022. 18 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàyyel ak màggat ak bàkkaar ak njàqare. Allahumma inni a'udu bika min alkasali wal harmi wal masami wal maghram. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku wax laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 yoon, mi ngi mel ne ku goreel ñeenti bakkan ci doomi Ismaayil. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qaala laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir asra marrat, kaman kaana a'taqa arbaata anfusin min waladi Ismaayil. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 5 yu toftal fanweeri saa, tisbaar 1 waxtu wu tegal fanweeri simili yu toftal fanweeri saa, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal fanweeri simili yu toftal fanweeri saa, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 9, gee 8 waxtu wu tegal 40 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili yu toftal fanweeri saa, di so 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 5. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.